Sonko ba ko Macky Sall recevoir, lu mu wax? Góor jigéen la Macky recevoir. Le même Tony Blair moo leen réglé ay eurobond, ay financement. Lan moo ko jar?
D'accord.
Bu leen xoolu nekk Tony Blair, yóbbu leen loi bi assemblée, criminalisé góor jigéen.
Waaye yéen amu leen
Milliards yi góor jigéen mën a andi amul njëriñ.
Adara nit ñi ñoo koy wax.
Yéen a ngi ci tànk yooyu.
Non, Yéen nekk ñoo pouvoir, yéen yéen a nekk pouvoir.
Nit ñi ñoo koy wax. Xam nga man laa mën a d'accord.
Yéen a dig Sénégalais yi, yéen nekk au pouvoir.
S'il vous plaît.
Seen i promesse ngeen war a dem defi.
S'il vous plaît, ah, yéen a ngi ci tànk yooyu quand même.
Bougane, lu ma koy contre contre.
Ouais.
Bu taxawoon ne criminaliser leen góor jigéen, dama koy nangu.
Wax na ko ba tey, defe leen ko.
Man Bougane maa ko gën a contre nag Sonko Bambey, maa ko gën a contre. Xaw ma fu mu nekk sax sama waajooju.
Da nga ko contre dëggoom.
Fan yii dañ koo gis.
Ah.
Mais bu taxawoon ne criminaliser leen góor jigéen, dama naan kii mun na ko wax parce que mosul am opportunité.
Yàgg na ko wax. Mais yéen a ko diggee. Soxlawul ñu leen koy wax.
Mais ñi nga xam ne 12 ans.
Yéen a diggee amnistie, yéen a diggee criminalisation góor jigéen. Waru leen xaar ku leen ko wax wala Thierno Alassane Sall di leen ko wax.
Yéen a ngi ci yoon bi wala Wala ñu ngi ci, parce que tamit ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa nitu dëgg, ñu ngi ci tànk yooyu parce que dañ ko doon xeex depuis.
Wala keneen.
Gëmu ko.
Ñu nekk ci xeex boo xamante ne ñu ngi ci
Mais ñoom ñoo jox Ousmane Sonko micro.
Gëmu ko.
Karim Xrum moo jox Ousmane Sonko micro.
Te instant bi nii ci information yi ñu jot jox nañ leen li nga xamante ni moom moo di ultimatum fii ak mois d'avril. Bu fekkee loolu dugaluñ ko loi boobu, dinañ jóg.
Nitu dëgg mooy kan? Mooy Abdou Karim Gueye.
Quand même.
Waaw.
Gëmu ko.
Comment ça?
Ndax Abdou Karim Gueye moom bu ne état islamique, Barthélémy Dias la yaakaar mu jiite ko, mooy xam nga ni kooku day
Waxul état islamique, mosu la wax loolu. Abdou Karim Gueye dafa am cohérence, dafa ne Sénégal, même son adjoint chrétien la. Abdou Karim Gueye mosul wax état islamique.
Da nga
Mosul wax ni Sénégal pays laïque la, ñëpp a ko bokk.
Mais est-ce que tamit, est-ce que war nañu mën a War nañ leen a mën a bàyyi xel ci
Même son adjoint, c'est un chrétien. Non, bu ñu dugg ci débat yooyu quoi.
Da nga koy wax mu
Le Sénégal n'a pas besoin de ça. Karim Gueye mësul wax loolu, day débat islamique. Nee na man sama adjoint bi chrétien la.
D'accord.
Keroog bi pour président Moussa Diakhaté laalee chrétien yi, Karim Gueye moo ñu ko jug attaqué ko. Parce que Sénégal benn bopp la.
Ay valeur lay xeex.
Débat boobu daf la ne Ousmane Sonko moo doon ànd ak Karim, mu jox ko micro, mu ne ko góor jigéen nangam nangam, caisse d'avance dafa araam nangam nangam.
Ay valeur.
Ousmane Sonko moo génn ci loolu. Loolu la Karim wax.
D'accord, may ko mu àggali. Est-ce que mën nañ ci xaarandi ci loolu? Parce que tamit ñoom bu ñu taxawee ni ultimatum lañ leen jox pour que état bi tamit daal ci taxaw.
Ultimatum lañ jox kan?
Fii ak mois d'avril bu fekkee
Kan mooy kan lañ jox ultimatum? Kan moo joxe ultimatum ak kan lañ jox ultimatum laa
ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo di yéen ñi nga xamante ne yéen a ko doon xeex démb te ba léegi nii gisaguñu ngeen taxaw daal
Abdou Karim Gueye moom moo jox ñun ultimatum, ñun waa Pastef.
Fii ak mois d'avril. Il faut ngeen daal ci Mais tamit on espère que balaa boobu di ngeen taxaw ci li nga xamante moo di projet de loi boobu.
Ñun fii ak mois d'avril waaw, ñu ngi koy xaar. Sooy Ajara Bàyyil sa caaxaan yi nga nekkee. Abdou Karim Gueye day caaxaan. Il a joué, il a perdu.
Kan moo nekk ci ay caaxaan? Ah, retire, tu retire ça.
Tey la nekk caaxaan ba ngeen di ànd ak moom guddeeg bëccëg di di xeex régime bi fi nekkoon.
Kan moo nekk ci ay caaxaan? Ku nekk ci ay caaxaan? Kan moo nekk ci ay caaxaan?
Boobu jàpp nañ caaxaan.
Ah.
Kan moo nekk ci ay caaxaan?
Non, yow yaa nekk ci ay caaxaan.
Ah, déet.
Parce que boo fi nekkee naan ma ay Abdou Karim Gueye daf ñoo jox ab ay ultimatum.
Déet, bul waxati loolu. Bul waxati loolu, on se respecte quand même.
Waaw, non, respecté naa la.
Je te pose juste une question.
Non, moom laa la wax, dama ne la.
Voilà.
Yow boo fi nekkee naan ay Abdou Karim Gueye daf ñu jox ay ultimatum, loolu mooy caaxaan quoi. Parce que Waaw, moom laa la wax.
Je te donne l'information. Voilà.
Moo tax ma ne la d'accord naa.
Loolu du ay caaxaan.
Kon je m'excuse.
Voilà.
Mais moom moo ne ci ay caaxaan, moom Abdou Karim Gueye.
Exactement.
Gis nga moom logique bu mu nekk, ñun nekkuñu ci te duñ ko faale parce que lan.
Mais tamit c'est un Sénégalais quand même.
Daf leen di fàttali seen diggé.
Mais c'est un Sénégalais bon
Yéen a doon ànd ak moom.
Ku nekk ci ay ay concept am, d'accord.
C'est un Sénégalais bon tey. Mais ñun dañoo xam démb, xam nga fii lañ toog émission, man ak moom, ma wax ko lu ma ko fi wax, Sénégalais yëpp fépp ñëpp di ko partagé. Émission boobu def 1 million de vues de partage. Ma ne ko Karim, yow da nga fay nekk ci ay xat-xat, woote patriotisme.
Mais loolu jaru ko.
Ñu ñëw fekk la si.
On n'a pas besoin
Jàppale la.
Mais loolu jaru ko quand même.
de ça. Vraiment, on n'a pas besoin de ça.
Loolu jaru ko.
Tey nga taxaw tey nga ne da nga ñuy xeex.
Loolu jaru ko.
Amul benn problème, ñun suñu lépp ci xeex lañ ko am.
Karim xeexu leen. Daf leen di fàttali seen diggé démb.
Non, dama ne
Daf leen di fàttali seen diggé. Karim Gueye xeexu leen.
Wax ji balaa neex dégluwante am.
Bàyyi ko mu daaneel foofu, comme ça ñu mën a dem ci beneen point bi. Allez-y, mën nañu xaarandi quand même criminalisation bi mu jóge ci yéen.
Incha Allahu rabbi, lépp Lépp luñ diggan Sénégalais yi, bu soobee Yàlla dinañ ko def.
Projet de loi bi jóge ci yéen.
Loolu du wax de, li mu la laaj lu leer la.
D'accord.
Criminalisation góor jigéen, man waxuma la, man avant ñu ko criminaliser, damaa bëgg góor jigéen buñ jàpp ñu def la comme Kaolack lañ defoon.
Loolu amul Sénégal.
Xëcc ci taal. Ñun
Loolu waroo ko wax.
Tam dañoo am ay loi quand même.
loolu lañ gëm.
Yow waroo ko wax parce que xamoo góor jigéen.
Te loolu lañ dëgg ñun loolu lañu gëm.
Yow waroo wax loolu.
Ñun loolu lañu gëm. Ñun ay jullit àqal lañ. Du ñu mos a nangu góor jigéen ci réew mi. Tey li nga xamante ni sax defoon nañ ko ay ministère du genre yooyu, ñun dañ ko far faxasaale en attendant ñu ñëw di ci loi bi nga xam ne dañoo war a criminaliser li nga xam ne mooy góor jigéen.
D'accord.
Comprendre nga m'expliquer?
Ministère de la famille, de la femme.
Lépp bépp bépp.
Loolu di genre dina avant Macky, avant ngeen di fa.
Dama ne Macky dindi na kon Macky ko defoon.
Mani Da nga fekkoon.
Kon Macky ko defoon. Yéen vous avez yéen ngeen yàq réew mi, taxaw ngeen tey di am.
Alors ñu dem ci suñu aha nga daaneel, waaw.
Non. Adjara.
Waaw.
Gis nga ñii, li président Ousmane Sonko wax rek moo ci nekk. Liñ bëgg mooy yàq réew mi ba pare bëgg a taxaw naan sénégalais yi ñii kat munuñu, duñu def, duñu dem, te fekk na ñoom li fi yàqu yépp ñoom ñoo ko def.
Chanson rek.
Tey jii lépp loo xamante ni déglu ma, bëgg nga déglu mu baax, lépp loo xamante ni ñun diggoon nañ ko sénégalais yi, ñun patriotes yi ñooy taxaw pour nguur gi def ko par force, par A ou par B.
Mais
yéen a nga gis patriotes yi ni ñuy taxawee ci.
Ci li nga xamante ni mooy gouvernement bi, taxaw leen temm ku ci ministre yi sëqat ñëwuñ ko def ndax patriote yi, parce que duñ leen bàyyi réew mi ñu koy yàq. Man Samuel Matar Ba, képp ku fi def loo warta def, man maa lay njëkk a dénoncé, te buñ lay jàpp, man plainte ba sax man ci ñu koy dugal ci lay bokk, parce que dootuñu nangu nit jël ay parce que am na pouvoir de signature, mu jël ko di ko utiliser à d'autres fins au détriment des Sénégalais. Gis nga projet bi nga xamante ni mooy pour criminaliser góor jigéen boobu noonu, bu jotee danañ xam ne Pastef du ñu ñoom te ñun ñoom du ñu ñun.
Alors yaa ngi ko wax sànq, muy wàllum coppite ak li nga xamante ni moom moo di rupture. Gis nañ li nga xamante ni amoon na fan yee malal muy exercice question réponse bu amoon ca Assemblée nationale ba. Gisoon nañ taxawaayu ministre, le premier ministre. Déjà am na ay kàddu yoo xamante ni ñenn ñi ñu ngi naan da doon menacer, ñenn ñi li nga xamante ni moom la gis ci rapport yi, moom it mu metti ko, jàpp ni dañu salfaañe alalu réew mi. Loolee tax nag mu am ay kàddu yoo xamante ni yëkkati woon na ko di ko dal ci ñi nga xamante ñoom ñoo fi newoon.
Xoolal le premier Ousmane Sonko, li mu def Farba la tàmbale ak le ministre, l'ancien ministre Abdou Karim Sall. Da lay xool, menacé la, di wane ne maa yor pouvoir, maa yor justice. Li mu wax ñëpp dégg nañ ko. Ne ko yow waroo wax, doo imam, nangam mbaaw nangam nangam, naan ko yow sa dossier mi ngi fi 41 milliards nangam nangam, mooy dossier Armand bi. Na bàyyi justice def liggéeyam. Justice mooy àtte ku def ak ku deful. Ci politique la nekk ba tey. En essence de quoi? Gis nga boo demee am échec tey, xale yi chanson la. Foo dem dañuy xale yi ndaw dañuy yor seen téléphone di fàttali ay digge Ousmane Sonko, di ko vaar ci l'emploi des jeunes, ci wàññi dund bi, ci criminalisation góor jigéen, ci amnistie. Tey pour échapper question yooyu day créer beneen débat: diw sàcc la, diw dañ ko war a jàpp. Ñoom ñu ne ci loolu. Moment bi dañu
Mais est-ce que lu tamit dañoo fekk ci réew mi ci ay situation yu metti la ñu jàpp.
Mais fekk mais Réew moo fekk pétrole, fekk fa gaz. Nañu wax ñaata la jot a encaissé, na nekk débat. Nañu wax pétrole bi ñaata la ci encaissé, nañu wax gaz bi ñaata lañ jaayagum. Mauritanie ñu ngi wàññi seen gaz ak seen i carburant ci station yi. Pourquoi ñun mënuñu ko am?
Est-ce que nañ ko
Te moom moo doon taxaw ne Mali moo ñu gën a yombale. Débat boobu, pourquoi duñu indi débat boobu? Pourquoi duñu indi débat wu pain? Lu tax du wàññeeku? Parce que boulanger nee nañu bu ko état bi yokkul, ñoom dinañ ko yokk. Boo dee ba tollu réew tollu foofu, c'est grave.
Mais tamit jàpp fësal na ni dinañ taxaw am ay subventions yoo xam dinañ ko def ci wàllum
Mais c'est le même Ousmane Sonko mooy wax, c'est le même Ousmane Sonko moo ne su moo ne woon billaahi wallaahi wataalaahi bu ngeen joxee réew mi 2 weer ñu sokk. C'est le même Ousmane Sonko moo ko doon wax di ko waat. Tey on a fait.
Mais réew mi soppeekuwut.
Même boo nee mais.
Adar, réew mi soppeekuwut.
Soppeeku na.
Kan moo gis mos a gis ñu jàpp ñaari nit ci 24 heures ñu génne 447 milliards?
Mais yow Est-ce que mën nga justifier li ngay wax?
Loolu bu dul soppeeku, lan mooy soppeeku? Kan noonu?
Li nga wax.
Mais li ñu wax ñëpp ko gis, loolu Ban justice wax loolu?
Mais justice waxul loolu. L'Observateur moo ko bind.
Wax ko la jëm.
Sa waay, dama ni.
L'Observateur ñun la àndal.
Ma ni góor yi koor yi ginnaaw.
Dama ne l'Observateur ñun la àndal.
Commerçant yi nee nañ.
Dama ne l'Observateur ñun la àndal.
Commerçant yi nee nañ koor gi ñu jëm ak carême wàññiwuñu suukar, wàññiwuñu ceeb, wàññiwuñu diwlin, te mi ngi yokk di yokk.
Ñun liy wàññi suukar ak liy wàññi diwlin ak luy wàññi ceeb la ñuy def.
Yow ci presse.
Te fa lañ jëm.
Yow fii nga toog di wax.
Dama ne liy wàññi ceeb ak liy wàññi diwlin ak liy wàññi suukar, fa lañ jëm.
politique nga mais ñi lay seetaan Sénégalais bi lay seetaan Sénégalais bi lay voté lan.
Ñun nee naa
Xam nañ ni loolu ngeen diggee mënu leen ko def.
Yow ma la da nga jàpp ni menace loolu noonu mu doon wax wala noonu mu doon ay Menace la.
Mais menace la. Mais menace la. Ousmane Sonko day toog benn moment bi ma gëjee assemblée yàggul. Lam fa waxoon yëpp mi ngi tege, dara defu ko ci. Ay plateau la doon créé benn pour suul activité bu président de la République doon def à Koungheul.
Comment ça?
Suul communication am, kenn waxu ci. Li ñu doon def Koungheul, lu ko ëpp solo, journée de l'élevage, neuvième édition, huitième édition. Kenn kan.
Non, Koungheul du journée de l'élevage. Promoteur.
Kaolack la woon.
Waaw, Kaolack mooy journée de l'élevage.
Usine ndox bi Président Macky Sall defoon moo njëkk à Kaolack, mu fanaan fa. Ci ngoon gi mu recevoir les maires, ci mu xëy inauguré, mu def journée de l'élevage. Ñaari activité phare la moo ko ëpp solo, kenn waxu ci. Son objectif moo doon Sonko, Abdou Karim Sall, Sonko, Thierno Alassane Sall. Et pourtant ndox bi président Macky Sall diggee def ci ay milliards ak ay partenaires égyptiens, Thierno, l'ancien ministre de l'économie, le gars bi nekk BAD, Amadou Hott, décroché égyptien bi ay milliards, ñu réel mu war ko inauguré. Lu ko ëpp solo, mu war a inauguré, mu war a def ay réformes yoo xam ne l'élevage Sénégal tey mu war ci waxtaan ak acteurs yi. Lu ko ëpp solo, kenn waxul ci ñaar yooyu. Baax naa ne Ousmane Sonko créé na benn plateau à l'Assemblée pour mën a def ay attaques politiques. Sénégalais wax ci loolu, dootuñu wax ci li Diomaye def, donte doon Diomaye réalisé wu ko, financé wu ko, daf fekk lu pare mu ko inauguré. Am na solo. Parce que ci politique la nekk ba léegi. La mu def ay menaces la pour suba bu justice pare ñu jàpp Abdou Karim Sall, Jàpp keneen yóbbu Moustapha Diop, ñu subbi ay immunité parlementaire rek. Yooyu moo fi nekk, leneen amu fi.
Samuel.
Des Sénégalais yoo xam ne Moustapha Diop par exemple, may ma foofu.
Waaw. Waaw.
Maa ngi dégg benn waaye sama Moustapha Diop dafa sàcc. Ma ne ko loolu ngeen wax ñëpp, loolu ngeen wax ñëpp. Bu ñu paree ci politiciens yi, ay këru diine la ñuy dugg, leen jiine ay sàcc, leen jàpp.
Ah bon, Samuel.
Ah, mais Ba ci kanam.
Samuel, par rapport ak exercice bi, aha.
Moom li muy wax nii, dañuy ñun ñu ngi toujours ci logique jaxase président Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko, te loolu ba mbaam naaw du ngeen ko mën bu soobee Yàlla.
Yàlla nañ gën a jubóo.
Ndaxte président Bassirou Diomaye Faye moo wax mu ne Ousmane Sonko bu mu lor ñu sama fauteuil bi na ko xool, ndax man moom laa ko yéenee. Xam nga loolu wax ju jeex na. Promarine boobu muy wax, ñoom ba ñu ñëwee projet bi, xam nga ñaata lañ ko estimé? 156 milliards. Xam nga projet bi fan la mujjee ñun bañ defee restructuration bi? 56 milliards. Pour mu wane la yéen ñii.
Projet pare woon na de. Projet bi.
Niñ doon dundee deretu askan wi.
Projet pare na de.
Nuñ doon manqué deretu askan wi.
Du la woon benn ligne crédit bu yokk projet bi, amul de. Liñ ko financé woon pare na, loolu ngeen fekk amul ci dara lu ci yokk ci ah, xam nga li nga wax de. Te da ngay waxee.
D'accord.
Sa waay dama laa déglu
Je parle sous le contrôle du ministre.
Ban ministre?
Cheikh Dieye. Xam naa baax li ma lay wax.
Cheikh Gueye. Cheikh Gueye man.
Le ministre de l'hydraulique.
Waaw.
Je parle sous le contrôle du ministre.
Waaw.
Amul benn ligne budgétaire.
Waaw.
Parce que projet dafa am manquement. Lu ñu defar la mu pare ñu financé ko. Total.
Déedéet, waxuma loolu de, surfacturation bi ci nekk laa la wax.
Loolu yóbbu leen ko justice. Loolu ay wax la rek.
Loolu dara yóbbu justice.
Mais ONAS a ngi fi.
Dañ koy redressé, teg ko ci yoon.
Le dossier ONAS mi ngi fi, yóbbu leen ko justice.
Allez-y.
ASER mi ngi fi, yóbbu leen ko justice.
Bàyyi ko mu tourne terminé.
Les dossiers sont là. Ci loo xam ne def na sax un an.
Allez-y, aha.
Exercice bi mu doon def, exercice de transparence et de vérité. Ñoom loolu lañ tëlee woon, transparence ak vérité. Ousmane Sonko ñëw jàkkaarloog député yi, dama fa jógee matul 2 mois, ñëw jàkkaarloowaat ak ñoom, te dana ko def chaque 3 mois. Imaginez loolu, Sénégalais yi di ko gis, seen xaalis ñuy xam fu ñuy dugg. Ñu ne la dañuy rationaliser, ñu ne la danañ fexe ba agence yi nga xamante ni amuñ njëriñ te ñoo bokk li ñuy def, parce que dafa am agence yoo xamante ni seen budget yi fonctionnement kese la, amul dara lu ñu mën a soppi ci dundin askan wi. Ñu ne yooyu dañ koy fexe ba rationaliser ko, def ko benn bu dëgër kët boo xam ne Sénégalais yi danañ ci mën a gis seen bopp. Xanaa kii moo bëgg réew mi. Mu ne Abdou Karim Sall, yow amoo loo wax, ndax fii nga jël suñuy 45 milliards jox ko Petit Boubé, un bandit international am mandat d'arrêt international au Nigéria, nga jël ko jox ko suñu 45 milliards.
Tony Blair bi ngay jox Tony Blair bi ngay jox nag.
Mu ñëw, xam nga fan lañ denc arme? Arène nationale.
Bàyyi ko
Tony Blair, Tony Blair moo leen jox ay eurobond.
Da nga déglu de, bu soobee Yàlla.
Mafia bi nekk Angleterre moo leen jox xaalis. Ci loo xam ne mën leen ko justifier Sénégalais yi.
Da nga déglu de. Da nga déglu de. Déglu moom da nga ko def.
Allez-y.
Abdou Karim Sall, c'est un citoyen honnête qui a servi la nation sénégalaise.
Da nga déglu, da nga déglu. Da nga déglu.
Ku def ay preuve am ñu xam ko.
Da nga déglu.
Sosu nit wala waxu nit taxul tax ñu weddi loolu.
D'accord.
On le connaît bien, c'est un fils de Pikine.
Bàyyi ko mu terminé, Malal.
Nekk tukulóor, nekk Haalpulaar, di ko wone. Dem dëkk di wa investir.
Gis nga Ay wax Alpulaar la.
Non, da nga wax ku nekk da nga wax lu nekk ci ma wax la lu nekk ci moom.
À chaque fois
D'accord.
Ku servir dëkkam la, nangu nekk taalibe, nekk jàngee Fuuta alxuraan màgg. Quand Ousmane Sonko di wax waxu imam, xamul Abdou Karim Sall. C'est un digne fils de Fouta.
D'accord, bàyyi ko mu terminé.
Ñëw nekk doomu Pikine, investir à Pikine.
Waaw, bàyyi ko mu terminé.
Am xam-xam, yor ARTP, il a fait ses preuves.
Allez-y.
Il a
Li mu def Mbao def ko Fouta, Ousmane Sonko def ko Ziguinchor.
Bàyyi ko mu
En tant que maire.
Lan la fa def?
Malal.
Du jeex, dafa tabax mairie bu bees, état civil, hôtel de ville bu bees.
Moom ak xaalisam.
Tabax hôpital.
Ak ak xaalisam.
Tabax Ousmane Sonko ak xaalis askan mënu ko def Ziguinchor. Loolu mu def moom ci xaalis Sénégal yi, Ousmane Sonko def ko à Ziguinchor.
Waaw, doo pare ngir Yàlla.
Boo demee Mbao, jënd na bus pour club bi, il a beaucoup fait. Ousmane Sonko def ko à Ziguinchor.
Bàyyi ko mu
Il faut ngeen arrêter di diaboliser nit ñi. Nit ñi xamante nañu. Abdou Karim Sall, c'est un bon citoyen sénégalais, ñoo ko fal mu nekk député. Ci li ngeen nekkee mooy nan la ñuy dindee immunité parlementaire, diaboliser ko, et ça ne passera pas.
D'accord, allez-y. Terminer foofu. Ñu dem ci beneen kii.
Pare nga. Voilà, non, dama may nag ma wax.
Non mais Bon, am na yoo xam ne boo ci duggee.
Allez-y.
Vie privée nit boo ci duggee ma xam ko, je le défends.
Mais wax gars yi-
D'accord.
C'est un citoyen.
Mais kon émission bi
Ñu àggale ba tey ci Voilà, ñu
Non, mais nañu wax
Sénégal
àggale ci exercice bi. Voilà.
Ousmane Sonko mi ngi nii jaay ay suufu jàmbur, nga nangoo ko ci wax.
Ay menaces la doon def wala dafa am loo xamante ni peut-être am na lu
Da koy remettre à sa place.
Dossier bi.
Remenacé wu ko, da koy remettre à sa place.
Un député da ko mën a remettre à sa place. Un député élu am temps de parole, am wax correctement, parce que dafa leen ne Yàlla na ma Yàlla musal ci góor gu amul solution. Mu laal leen, daf ko laal, c'est ça la vérité.
Malal.
Dafa leen affronter politiquement, amul leen réponse, ngeen di indi ay dossiers justice, di wax ci waxu ay secret d'État.
Malal, s'il te plaît, s'il te plaît, allez-y. Aha.
Voilà. Abdou Karim Sall.
Waaw.
Ñun 2021 fii la ñu fekk suñu oryx yi ba ñu koy jël di ko dibi, ñun fii la ñu fekk Abdou Karim Sall 45 milliards. Xam nga la mooy 45 milliards? Ñu dem demander le ministre de l'environnement bi ci topp après Alioune Ndoye, mu ne moom loolu gisagu ko. Ñu xëy Ci dossier Assemblée nationale yi, ki nga xamante ni mooy Thierno Youm, communiqué bi mu def moom lañ jël dugal ko ci communiqué Assemblée nationale bi. Ñu ne ministère de l'environnement gisul 45 milliards d'armement yooyu. Armement yooyu ñu jënd ko jox ko ay bandi, ay wuyu ñu ciy rey Sénégalais yi. Loolu Abdou Karim Sall moo ko def. Armes yi fii lañ ko defoon, fii ci fi nga xam ne mooy arène nationale, fa lañ ko dencoon. Indi fa benn compagnie gemi placé ko foofu noonu. Yéen amu leen lu ngeen wax ci réew mi.
C'est pas
Abdou Karim Sall amul lu mu wax ci réew mi. Macky Sall amul lu mu wax ci réew mi. Abdou Mbow amul lu mu wax ci réew mi. Ndax fi réew mi toll nii yëpp yéen a ko fa indi. Yéen a yàq réew mi.
Yow la war a woo. Boo taxawee fii ci plateau bi naan dañuy jëlee arme di ko nëbb arène nationale, procureur daf la war a woo, ndax li wax c'est très grave. Benn citoyen arme du nekk arène nationale. Armement dafa am fu ñu koy denc. Armement ñoo koy jënd, ñoo koy denc. Ce que tu dis là, c'est très grave. Un pays normal, procureur da lay woo ne kay woo ma kan moo ko denc foofu ak fan lañ kañ lañ ko dencoon.
Macky Sall, Macky Sall la.
Non, attends, quand tu dis que arène nationale dañ fa denc ay arme, loolu c'est très grave.
Dama ne
parce que da nga bokk Pastef moo tax duñ la woo.
Dama ne li ma la
Mais tey li nga wax, un gars de l'opposition bu toogoon mu ne fekkee naa fa ñuy denc ay arme ci arène nationale, bu xëyee ñu woolu ko ne ko kaay leeral loolu.
Armes yi ñëpp ko gis, ñu jox ko nervi yi ñu ciy rey Sénégalais yi. Sama waa ji.
Mais doo def saisir le procureur
ñëpp a gis armes yi ñu jox ko nervi yi ñu ciy rey Sénégalais yi.
Xam nga ko, du ci plateau bi ngay dama ci procureur nga ne ko xam naa ñoo xam ne
Mais loolu danañ ko leer leer naññ.
Alors
bu ngeen Bu ngeen jàppee ni pouvoir da ngeen koy yor, yéen def da ngeen nax sa bopp.
Loolu danañ ko leer am leer naññ.
Ragal amul ci réew mi de. Tapet amu fi. Ay jàmbaar bi yéen a fi nekk.
Waaw, yéen ngeen daw ba bàyyi seen dàll yi fële ngeen ragal, yéen ngeen di ay tapet
Tu parles des détails.
S'il vous plaît.
Yow, tu parles des détails. Dama ne
ñu
Yéen ngeen di ay ragal bokkat.
Bu dee doo ragal.
Yéen auto police rek moo jàdd. Barki Yàlla, kenn dóor leen lacrymogène.
Samuel.
Auto police moo jàdd, gars yi dafa fàtte seen dàll yi.
S'il vous plaît.
Man xaw ma Bu dee doo ragal, saisir le procureur.
Léegi mën nañu avancer.